Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur OTV, am di jàmm yeeg xarit yeeg soppe yi. Tey nag ñu ngi fii ñëw fas yéene dund ak yéen ci CAN bi, Vivons la CAN. Ñu ñëw seet si nag, macha Allah, population bi, fas yéene waxtaan ak ñoom, laaj leen seen pronostic ci match bi ak la ñu xam ci joueurs yi. Ñu ñëw fekk fii tey borom bitik boo xam ne, macha Allah, mi ngi jaay ay maillot. Sëñ bi, noo tudd?
Maa ngi tudd Alassane Dieng.
Alassane, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi si jàmm.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Oui, delloo ziar waa OTV. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp. Ngeen xam ne ñoo ngeen si bitigu Ngalans nga xamante ne ñu nekk si CAN bi. CAN bi nga xam ne débuté na le 8, le 9 bi passé. Xam nga, ñu nekk si jaay maillot yeex blouson Sénégal yi. Daanaka CAN bi moom, maillot yeex blouson yi day dox, macha Allah, parce que équipe nationale moom, tant que mi ngi gagné rek, valeur marchande bi day gën a dox.
Macha Allah, ngaa la ñu ñëw am contentement ñëw ci sa bitik bi fii dalal la. Yan maillot nga gis ne ñoo gën a dox?
Fu mu ne nii moom, maillot Sadio Mané moom, wax dëgg Yàlla, moo gën a dox.
Ah, maillot Sadio Mané ñoo gën a dox.
Waaw, yooyu moom daal moom la fans yi gën a taamu daal, comme moom mooy suñ leader. Waaw, moom mooy daal mooy suñ Messi daal, maanaam si gàttal moo tax maillot.
Dëgg neexul. Waaw, Sadio Mané nag vraiment mi ngi def liggéey bu am solo. Est-ce que jaayum maillot yi gaaw na?
Waaw, jaay maillot gaaw na si benn côté, mooy victoire saa yu amee rek maillot day dox. Sénégal tey jii nii, ñaanuñu ko Yàlla, bu toogoon premier tour nag, maillot yi nga jëndoon yëpp da nga koy perte. Donc dañuy ñaan Lions yi di avancer rek, maillot di avancer waale comme CAN bi passé rek. Waaw, loolu daal.
Waaw, ñu gis ne nan nga gis, ñu gis ne suñu joueurs yi am na si ñoo xam ne vraiment corona gi da leen a sonal. Yan classement nga gis ne Aliou Cissé bu ko defoon dina gën a apporter équipe bi dara?
Waaw, football moom, comme Aliou Cissé 28 la yóbbu, donc waruñu basé wu si 11, maanaam 28 la ñu war a basé wu, parce que kuñ andi rek jàpp nañ ne war nga mën a dugg, parce que Sénégal boo xoolee ñaata millions d'habitants la, ñu tànn ci 28. Donc buñ la yóbboo rek, tu fais parmi les meilleurs. Donc war nañ xam ne corona bi à tout moment, ba buñ demoon final sax, mën nañ perte joueur clé si ndax corona. Donc ñëpp a war a pare. Si man waruñu fi nekk di am problème naan ay joueur bii bu jéewul ak joueur bale bu jéewul, parce que ñoom ñëpp ce sont des professionnels, au niveau la ñuy football. Donc kuñ dugal si man war nga mën a régler problème sénégalais, te ñu ngi leen xaar ñoom ñëpp si côté boobu, muy troisième goal bi ba si quatrième bi, ñëpp kuñ ci Aliou Cissé woo dugal la, si man war nga mën a régler problème sénégalais yi, parce que loolu moo tax ñu yóbbu leen ñoo ñëpp. Andi ñu leen fa pour touriste, da leen andi pour ñu défendre suñ couleur, mouiller le maillot, parce que dañu wane ne ñoom ay meilleurs lañ, moo tax ñu taamu leen ñooñ 28 yooyu yóbbu leen. Donc war nañ mën a satisfaire peuple sénégalais bi. Waaw, loolu daal laa amoon lu ma ci wax. Coach Aliou Cissé moom dese nañ ko wóolu ñun sénégalais yi, du man kese, ñun ñëpp. Donc liñ koy ñaaxaat mooy mu gën a xoolaat li muy def, parce que fu mu ne nii moom laajatuñ ko final, laajatuñ ko dara, coupe bi lañ soxla, parce que digg nañ fi final te ñun bokk nañ ci meilleure équipe bi, à part Algérie ñoo fi man. Donc ñun soxloo ñu leneen lu dul coupe bi. Es bi final rek lañ koy xaar, yëkki coupe bi, loolu daal lañ ko sant. Su ko mënul moom, xam naa ne moom dina fi jóge, ñu xool leneen.
Waaw, coach Aliou Cissé, population Sénégal nee nañ coupe lañ lay laaj. Ñu ngi lay fas yéene ñu lay ñaan nag nga xool classement yi noo koy defee bu baax. Bëgg nañ sénégalais yi indil ñu coupe bi ndax mérito nañ. Sa pronostic ci match bi lan la?
Guinée moom, man ak ñu nax moom du match, wax dëgg Yàlla. Pël Fuuta moom. Waaw, ñu nax moom du match. Xam naa ne moom bu ñu leen aalee 3-0 dina baax trop, waaw.
Ah, macha Allah, sëñ bi, jaajëfal nañ, kontaan. Ñu wan nga ñu bàyyi la nga wan ñu maillot yi nga xam ne ñoo fi am.
Waaw, dugg leen ci biir, maillot yaa ngi fi, am na rétro yi, am na yu bees tamit.
Papa, topp ma ñu xool maillot yi. Comme ñu ngi Vivons la CAN nag, ñu xool maillot yi nga xam ne équipe nationale bi ñoo ko moom, te population bi moo ko tax a jóg. Supporter lay dañuy, xale yi dañuy supporter ba mu neex, macha Allah. Papa, jëlal maillot yi, jëlal maillot yi. Macha Allah, maillot yi rafet na. Te am na couleur bi, am na bi aussi, am na verte bi aussi.
Yëpp si CAN bi am na maillot xale yi tamit.
Am na lépp, ñoo ko fi am.
C'est Ngalans.
Ngalans ah, lépp ñoo ko fi am. Waaw, na joueur yi fas fula rek.
Ah, Sénégal nag, population bi sas nañ leen, fexe leen incha Allah ba indil ñu fi coupe bi nag. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal leen ndam, ndam li daal na ñëw, coupe bi lañ soxla. Papa, ñu génn nag daal di xool, waxtaan ak population bi, laaj leen pronostic yi, match bi nan lañ gisee Sénégal Guinée. Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def? Noo tudd?
Man maa ngi tudd Papa Sène.
Papa, na nga def? Ñu ngi lay nuyu.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, delloo.
Di la laaj, comme vivons la CAN la ñu wax, lan nga xam ci match Sénégal bi?
Ah, Sénégal instant yi ndam rek. Instant yi match de poule yi moom gain yëpp ndam rek. Waaw, ñun moom instant yi final rek la ñuy waxaat quoi.
Ban pronostic nga ñu mën a jox ci match bi?
Non, Sénégal day dóor 2-0.
2-0.
Waaw, yu gaaw. Waaw, maa ko wax 2-0.
Yàlla na ko Yàlla def. Waa tey nag ñu ngi fii ci borom Daaru Shop, fas yéene waxtaan ak moom vivons la CAN, jéem a xool population bi nan la ñuy dundee maillot yi, ndax ñu ngi koy jënd ak CAN bi lan la ci xam. Ñuy ñëw fekk fii. Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def? Tur bi naka la?
Maam Thierno borom Daaru.
Maam Thierno, na nga def? Ñu ngi lay nuyu.
Waa, ñu ngi lay fay bu baax.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waa, jaajëf, merci beaucoup.
Tey nag yaa ngi fii ci OTV, ñu fas yéene dund vivons la CAN. Ñu lay laaj yow match yi nan nga ko gisee ak maillot Sénégal yi nan, ndax population bi ñu ngi koy jënd si bu baax a baax.
Waaw, sant Yàlla bu baax, ma ne ko sant Yàlla bu baax. Waaw, population bi nag xam naa ñu ngi leen di xaar, xam naa peut-être dañu amagul confiance en 100 %. Moo tax ba léegi ni ñu war a ñëwee ñëweeguñ noonu, mais xam naa au fur et à mesure que gars yi di dem di gën a prouver, xam naa après dinañ gën a ñëw quoi, incha Allah, parce que Sénégal moom kenn gën leen bëgg seen équipe. Suñ leen dee jox résultat yu baax rek, yaakaar naa li ñu bëgg si maillot yi danañ leen ko si defal ba mu baax quoi.
Macha Allah, borom daaru, ñu gis ne yan maillot lañu gis ne moom la population bi di gën a bëgg ak yan numéro la ñuy gën a jënd?
Waaw, actuellement nag boo xool presque mooy rétro bi quoi, mooy rétro 2002 bi moom la gars yi gën a bëgg instant bi nii quoi.
Génne waat quoi.
Waaw, mooy comme genre rétro bi, mooy bii nii quoi. Bii nii moom la gars yi gën a bëgg instant bi nii, mais malheureusement dafa bareegul ci marché bi. Parce que instant bi xam naa dafa nekk stock yi si gars yi stocké woon instant bi dafa jeex quoi. Mais nag ba tey aussi dañuy jënd comme maillot bii nii, mooy maillot bi gars yi di fubale instant bii nii, ñu ngi koy jënd, blanc bi surtout. Am na aussi bu vert bi aussi, yëpp gars yi ñu ngi koy jënd instant. Mais rétro bi daal xam naa ne moom la gars yi gën a bëgg instant bii nii way.
Léegi yow lan nga ñu mën a wax ci CAN bi, nan nga gisee pronostic yi ak classement beeg Aliou Cissé, loolu lan nga ci mën a wax?
Waaw, xam nga rek Sénégal moom dañu nostalgique football bu rafet. Ñoom bu ñu sañoon jeu bi gën a gën a gën a gën a rafet, gën a gis football bu rafet, en même temps di gagner avec la manière quoi. Mais peut-être ñi ngi gagner quoi, mais xam naa li ñu bëgg ci football dëgg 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 gisaguñ ko. Mais nag jàpp naa ne xam na comme que defuñu préparation bu baax si CAN bi, xam naa tamit aussi dana xaw a jouer si premier match yi, mais jàpp naa ne su CAN bi gënee dem ba équipe bi gën a suurewu, li ñu bëgg si jeu bi danañ ko am bu baax a baax quoi. Ñu bañ a yàkkamti rek, parce que lépp loo gis lu nekk rek, début bi mën na difficile, mais après bu ñu kiiyee bu baax rek, Yàlla mën na def xéwal quoi.
Waaw, man suñu problème mooy que ne joueurs yi gis nañu am na ñoo xam ne dañoo am corona, est-ce que amul impact ci football bi?
Waaw, mën na si jouer ah, mais pour man ñi nga xamante ne ñooy toog si banc bi, suñu joxee li ñu war a joxe, li leen li tax ñu woo leen, suñ ko joxee warul mën a feeñ si jeu bi quoi. Parce que dama jàpp ne comme que dañu woo plusieurs joueurs, joueur bu manqué bu nekk rek sa morom war na mën a taxaw sa place fees ko dellu quoi. Man loolu laa gis quoi.
Léegi yow match bi, yow ban pronostic nga ñu mën a wax ne loolu nga xalaat ne joueurs yi moom lañ mën a jouer?
Sénégal Guinée ah. Ah waaw, mais duñu pronostiquer, mais dañuy ñaan rek 2-0 rek xam naa.
Waaw, nañu ñaan Sénégal, yàlla na Yàlla def ñu gagné 2-0 comme ni nga ko waxee. Yàlla ndam daal, gagné daal gagné la, nañu gagné rek.
Ndam du tuuti sax, ndam du tuuti, ndam bi rek mooy l'essentiel bi ah, li si des moom mooy loolu, mais nañu gagné rek quoi, loolu moo si ëpp solo aussi.
Lan ngay wax ak sa coach Aliou Cissé tey boo sañoon lan nga xam ne yenn changement ak yenn classement mu def ko?
Waaw, Aliou Cissé moom dañ koy wax mu maintenir ñu 4-3-3 bi quoi, parce que xam naa ne mooy jeu bi Sénégal gën a maîtriser. Bu changé système bi rek, la plupart dañuy gis ay problème. Mën nañu bàyyil pour man quoi, mën nañu bàyyil Sadio Mané à gauche, bàyyil ñu Boulaye Dia à droite, Famara Diédhiou mën na jouer excentré. Milieu terrain bi, comme que Gana ñëwul moom, bu dee Nampalys xaw na baax, mu tegal ñu fa Nampalys, Cheikhou Kouyaté ak Pape Gueye, wala mu defal ñu Pape Matar Sarr, Cheikhou Kouyaté ak Pape Gueye aussi ba tey baax na. Man loolu laa gis. Défense bi moom xam naa Kalidou Koulibaly ba léegi nii leeraguma ndax positif na ou pas. Bu fekkente ne Koulibaly ñëwut, mën na maintenir défense bi ñu joué woon keroog, sauf que suñu latéral gauche bi ba léegi dafa amee Covid. Xam naa peut-être bu fekkee Saliou Ciss mën na joxe aussi, mën nañ ko teg foofu noonu ba tey dina baax yaakaar naa.
Yow tey bu ma lay laaj sa joueur yi, kan mooy sa joueur préféré?
Équipe nationale moom presque instant bi mën naa ne joueur yëpp ñoo yem si man, parce que su may bëgg damay bëgg pour Mooy loolu quoi, pour ñuy joxe résultat bu baax. Te jàpp naa ne ñëpp ñu ngi may satisfaire instant bii nii. Moo tax amuma si ku may préféré, ku may bàyyi, ñoom ñëpp a yem si man instant bii nii, ouais.
Ñu ngi lay jaajëfal, am contentement ñëw dalaloon la pour Vivons la CAN. Di leen wax ne ñu ngi ñaanal joueur sénégalais yi, yàlla na leen Yàlla may ndam ci daraje Seydina Mouhamed. Sénégal daal coupe lañ fi bëgg, yàlla na coupe bi yegg si te mu doon li gën ci ñun. Bu gënee daal, yàlla na coupe bi yegg si ci daraje Seydina Mouhamed. Ñu jéem a xool nag, def tuuti reportage ci mbedd bi ba xam ndax population bi yan pronostic la ñuy joxe ba xam. Jaajëfal nañ.
Merci beaucoup, maa leen di gërëm yéen tam si déplacement bi ngeen def ba ñëw fii. Maa leen di remercier, di remercier sama waay Tafa Thiam aussi. Ngeen nuyul ma ko bu baax, di ko wax ne ko kontaan naa si moom. Waaw, gis nga, ne ko kontaan naa si moom. Non, instant bi macha Allah, ne ko fi mu ko téye foofu la quoi, macha Allah, oui. Ok, merci beaucoup.
Bintu, ñu ngi lay nuyu. Ñu nekk ci période CAN, ñu nekk ci Vivons la CAN, di la laaj lan nga xam ci match Sénégal bi.
Waaw, match Sénégal bi, ah, ñu ngi koy rafetlu, mais ñu ngi ñaan joueurs yi, bu nekkee ñu ngi ñuy déglu, ñu boole jom, fulla ak fayda, xam ne gars yi, sénégalais yëpp ngi seen ginnaaw. Ñu ngi leen di remercier. Le fait nga jógee sa dëkk dem beneen dëkk di fa xare daal, lu rafet la, mais ñu ngi leen di ñaan coupe bi cette fois suñu andi ko, ndax stress bi bëri na ci dëkk bi, angoisse bi bëri na. Coupe bi bu ñëwee daal, j'espère que ni vive la paix au Sénégal.
Macha Allah. Yow tey jii, kan mooy sa joueur ci équipe bi?
Sama joueur, Sadio Mané, en tant que sudiste, waaw.
Tey jii boo doon joxe pronostic ci match Sénégal bi, lan nga ci xalaat?
Bi jàll, bii di ñëw, ah, pour man moom Sénégal moom moo mun génn, waaw.
Ñaata but nga xalaat ne war nañ ko mën a am?
2-0 premier mi-temps, waaw.
Ah, yàlla na ko Yàlla def. Kon Sénégal, population bi sas nañ leen, yàlla na leen Yàlla may ndam daal, ndam daal la ñu ñaan, yàlla na leen Yàlla may ndam. Soxna si nee na moom 2-0 la wax. Kon nag jaajëfal nañ la bu baax.
Merci beaucoup.
Ça va sëñ bi, na nga def? Ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tur bi naka la?
Man Ousseynou.
Ousseynou, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen siyaar.
Di la laaj lan nga xam ci CAN bi, comme Vivons la CAN lañ waxtu, ñu ngi Sénégal ngi waaj a dem jouer deuxième match am, lan nga ñu ci mën a wax?
Ah, bëriwul de. Pël yi bu ñu yaroo ñu door leen 1-0, bu ñu yarul ñu yokkal leen rek.
Léegi yow boo doon wax ci CAN bi, lan nga gis ci joueurs yi, lan nga leen di ñaax?
Yokk jom, waaw, loolu rek, yokk jom, mouiller le maillot, waaw, comme sénégalais nu mu ko bëggee, comme nu ñuy wuyoo seen tur gaynde, yokk jom rek, waaw.
Pour sa Aliou Cissé, lan nga koy wax, ban conseil nga koy jox ak ban classement nga bëggoon tey mu def, boo sañoon mu def ko?
Non, classement moom ça dépend ci performance su joueur. Loolu moom Sénégal, comme nu ko gars yi di waxee, on est 14 millions entraîneurs, waaw, mais classement moom ça dépend ci performance su joueur. Joueur mënul nekk à bas performance nga bëgg ko dugal suñu biir terrain, non.
Ah, macha Allah, jaajëfal nañ. Yow ban pronostic ngay joxe tey? Ñaata nga xalaat ne Sénégal moom la war a dóor?
Man li ma la wax rek mooy pël yi bu ñu yaroo ñu dóor leen 1-0, bu ñu yarul nag ñu du 3-0.
Jërëjëf, nee na moom pëli bu ñu yaroo ñu door leen 1-0. Jaajëfal nañ la sëñ bi, ñu ngi am contentement. Lii lañ leen indiloon pour la CAN, Vivons la CAN. Di ñaan nag Sénégal yàlla na jëm ndam li, yàlla na coupe bi ñëw daal ci daraje Seydina Mouhamed, yàlla na Sénégal gagné dóor 2-0. Man sama pronostic 2-0 la.